Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu dooree kook kii di Bril Five Four ak Dieyna Baldé. Ñoom ñaar nag, ginnaaw coow li fi xew jamono yi ñu weesu ba ñu demoon ci tribunal, fi mu ne nii daal dinañu génn nag ci benn vidéo entretien bu ñu def ak waa Seneweb, di indi ay leeral ci seen boobulee épisode. Ñoom ñaar nag, ginnaaw ba ñu leen laajee li nga xamante ne nii moom moo leen jotale woon ba Sénégal gi yépp di ci wax, xale bu jigéen bi ñuy wax Dieyna Baldé moom nee na lépp ci moom la déparé, ndax fiirange rek moom moo ko jàppoon, waral nag mu daal di vérifier téléphone Bril, gis ko muy wax ak ay xale jigéen, te loolu neexu ko woon, moo tax nag mu defee ni mu defee. Moom Bril Five Four nag nee na ñooñu ay fansam lañ, te ginnaaw ba rek ay xaritam lañ, mënuñu ñu koy envoyé message te du leen bañ a tontu. Kon coow li yëpp loolu moo ko indi. Lu jëm nag ci bi ñu leen laajee ni ñoom ñaar dañoo dëkkoon ensemble comme jëkkër ak jabar, te kii di Bril Five takkul benn yoon Dieyna Baldé, muy tubaab di ko wax concubinage. Moom li mu xamle mooy doomu jullit la, te it daa am ay kilifa. Nee na nag sénégalais yi dañuy wax di yokku, ndax nee na Dieyna Baldé ñëwul woon dëkk ci appartement, waaye liggéey moo leen boole woon, ba tax na nag yenn heure yi mën nañ di enregistré ba guddi fekk leen fa wala sax fajar, waaye rek dëkkul woon benn yoon ci biir këram googee. Concubinage bi nga xamante ne ni sénégalais yi ñu ngi koy wax, dem na sax nag ba naan histoire bi dafa yaakaar ni sax dafa am beneen Bril ak beneen Dieyna ci Sénégal boo xamante ni site yi ñoom la ñuy waxal, ndax histoire yi nga xamante ne ni dañ ko ci yokk. Lu jëm ci vidéo sextape yi ñuy wax nag, gis nañ ko ci téléphone am moom Bril, mu sekk ko ak actrice bi ñuy wax Marichou. Nee na dara du ci dëgg, ndax kii di Dieyna ay message rek la ko doon envoyé, waaye mësu ko envoyé ay vidéo sextape, te loolu itam amul ci téléphone am. Donte nag daal dinay wax ni mook Marichou nekkoon nañ, maanaam ñoom ñaar doon nañ génn génn bu yàgg sax lu toll ci 3 at, waaye jamono ji nekkatuñu. Moom mi nag di Dieyna Baldé, ba ñu ko laajee question bi ñuy wax ni Bril Five Four daf doon profité ci moom ak ci xaalisam, la mu xamle mooy dara du ci dëgg. Nee na Bril Five Four moom mooy producteur am, rax si dolli rek wayam yépp moom moo ci jàpp, moo koy defar ba lépp yemb. Donc nee na mënul profiter ci moom. Ñoom ñaar nag, li ñu xam ne jamono ji mooy bàyyanteew ñu, ndax ñu ngi nekk ensemble ba tey. Li Bril Five Four wax mooy Yàlla moo leen boole, ba tax na dinañ wéy di liggéey seen liggéey, ndax ñoom ñaar dañoo war a dem fu sori. Ñu wax ci beneen mbir te mu xewee fii ci diwaanu Thiès kaay. Góor si nag ñuy wax Adien, moom mi le donte am na soxna, waaye rek dafa amoon ab nekkaale ca wet ga ñu koy wax maîtresse. Moom sax nag bu yemoon ci loolee mu neex, waaye dafa ànd ak kii di maîtresse am boobee muy ab nekkaaleem, ñuy wër di agressé, di sàcc ay bagages yi jàmbur. Moom mi nag sax nag seen agression bi mujj ci lañu feeñ, ndax xale bu jigéen ba daf leen porter plainte. Nekk ay cas de vol yu bare bare yoo xamante ni signalé nañ ko te mu xewee ci mbeddi Thiès yi. Ñoom nag bokk na ci lañ doon def ci seenu kaw moto, moom la ñuy yéeg daal di viser ay nit yoo xamante ni nii dañoo yor seeni téléphone, rawatina sax ay soxna yoo xamante ni ñoo ànd ñoom kese. Su ko defee bu ñu rombeek seeni moto rek daal di këf téléphone ba daw. Noonu rek nag moom la ñu def xale bu jigéen bi ci diwaanu station Shell bi nga xamante ni sorewul dara lycée Malick Sy bu Thiès, daal di këf téléphone am bi nga xamante ni marque iPhone X la laata ñoo daw. Waaye xale bu jigéen bi nag bàyyiwul benn yoon affaire yi mu sedd, ndax rek dafa dem wax ko benn policier bu monté woon ci intersection bi nekk foofee ca lycée Malick Sy, rax si dolli daal di porter plainte. Ci lañ leen toppee ba jàpp leen, moom mi nag di Adien ak ki nga xamante ni moom mooy ab nekkaaleem ñu koy wax S Jenn. Ñoom ñaar ñëpp fi mu ne nii sax ñu ngi leen placé en garde à vue, daal di leen di déféré jëmale ci association de malfaiteurs ak vol à l'arraché. Niki démb lañ leen doon sax nag jugé ci tribunal grande instance bu Thiès, daal lañ leen di door 6 weeru kaso ñoom ñaar ku ci nekk yoo xamante ne nii dañ koy daal di tëdd. Kii di corom bi nag wala boog nekkaaleem bi sax, ginnaaw bi ko substitut procureur bi di posé ay question, moom Adien mi nga xamante ne moom mooy ab faram daal dinay waat ni xale bu jigéen bi copinam la woon luy jiitu sax moom muy takk jabar, te daf ko bëggoon a rek def ab ñaareelam. Waaye xale bu jigéen ba moom, ba mu taxawee ca kanamu baar ba, dafa weddi loolee ba mu set. Niki talaata bi ñu génn nag foofee ca Caaroy, ab jéye moom moo fa xew, ndax benn chauffeur bus Tata bu bokk ci ligne 51 bi ñu koy wax P Diop, moom mi leen nag tuuteetee rek ñu daal di ko fay dóor dóor yu metti. Li ko waral mooy moom mi leen nag doon njëkkante ak di Xëccoo ay client ak benn car rapide bu nekkoon ci kanamam moo waral mu daal di mbëkk benn piéton bu taxawoon foofu. Moom mi le dafa mujjee ñàkk bakkanam ci saas yi. Yëf yi mu ngi xewee foofee ca Caaroy, fu ñuy wax jumaa ji. Ñi nga xamante ni sax nag bokk nañ ci témoin yi ko fekkee di wax ni ki ci ñàkk bakkanam di wuyoo ci turu Esnia, moom mi ngi dëkk sax ca diwaanu Caaroy fi ñuy wax Pikine boobu. Moom ay atam mi ngi tolloon ci 35. Moom mi nga xamante ne nag moom mooy P Diop, ginnaaw ba ñu ko dégloo dafa mujjee sax dem làkkatu ci ca commissariat bu Caaroy, waaye beneen version moom la joxe, ndax nee na bi 12 heures di jot keroog ca bés ba dafa jóge ca Yëmbal ngir dem garder boo maraîcher, waaye bi mu egsee foofu ñuy wax jumaa ji nekk ca Caaroy Tali Jàllo, nee na ci la gis moom piéton bi nag di daanu ci pare-choc otoom, daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Moom nee na yëf yi sax xamul naka la ko mën a expliquer, donte nangu na ne nag moom moo ko faat, waaye loolee nekkul loo xamante ni daf ko tey. Ndaw yi nga xamante ni sax ñoom ñoo fekkee jëf ja te dëkk foofee ca diwaanu Caaroy, lii di bus Tata boobu bokk ci ligne 51 bi dañ ko bëggoon a taal keroog ba mu tàkk jëppét, donte sax commencé woon nañ koo yàq, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa police bu Caaroy ñoom rek ñoom la leen ci génnee ba noppi daal di récupérer bus bi. Moom mii di chauffeur bi nag di P Diop, jamono ji ñu ngi ko téye en garde à vue jëmale ci homicide involontaire. Ki nga xamante ne nag moom moo ci ñàkk bakkanam di Esnia, moom dañu ko yóbbu ab néewam foofee ca morgue hôpital Aristide Le Dantec. Yéenekaay bi di Source A xëy di ñu xamale nag benn waay boo xamante ni dafa demoon ca màggalu Tuuba gi ñu weesu yàggul dara. Moom mi le nag benn produit aphrodisiaque moom la ñu wax moom la ñu ko jox mu naan, te benn sëriñ moom moo ko jox wala boog benn fajkatu cosaan. Moom mi le ba mu ko naanee dafa mujjee rek ñàkk bakkanam. Moom mi nag dafa demoon foofee ca diwaanu Touba ngir màggali comme ñëpp, waaye dafa amoon rek ay mettitu yax ci yaramam, ci lañ ko boole benn fajkatub cosaan. Yëf yi sax mu ngi xew nag ci bésub màggal ga. Moom nee na ginnaaw bi ko kii di MD daal di koy jox boobule produit, gëmloo ko ni nag dafay faj ay mettitu yax ak beneen i feebar, ci la ko daal di naan. Moom mi ngi àndoon ak sax benn xaritam. Ginnaaw nag ba mu demee teguwaat ci yoon bi, ci la commencé di wàccu deret. Ci saas ya daanaka bañ koy yóbbu hôpital ci la mujjee ñàkk bakkanam. Ki nga xamante ne nag moom mooy fajkatu cosaan bi daal dinañ koy teg loxo moom itam jàpp ko. Moom la mu xamle mooy moom ab jaaykat la rek waat, maanaam produit bi dañ ko ko joxoon moom mu koy jaayaat, waaye xamul lan moo ca nekk. Daal dinañ koy defeere nag jëmale ci mise en danger de la vie d'autrui ak lii di vente illégale de médicaments. Produit bi moom ci boppam daal dinañ koy jël yóbbu ko police scientifique ngir analyser ana ci yan anam moom lañu ko defaree. Ñii di jigéen ñi jamono ji yokk seen ginnaaw wala bokk beneen partie ci seeni yaram, bokk na ci seeni dënn, jaral na leen lu ne ak lu mu mënti jar. Jamono ji nag mu ngi ciy jur ay conséquences yu baree bari. Bokk na ci kii ñuy wax docteur wala bokk faux docteur Abdoul Wahab Diop. Moom mi leen nag ñuy wax ni rek université bii di Cheikh Anta Diop foofu la nekkoon, waaye rek am jàngam mujj ca réussir, nekkoon ca fac médecine. Moom mi nag dafa dem daal di ubbi benn cabinet clinique foofee ca Wakam, di consulter, di faj lépp sax nag daanaka ci li ñu xam ne si ay xibaar lépp lay faj. Moom mi di docteur Abdoul Wahab Diop bokk na ci nag jigéen ñi ñëw di yokkulu seeni ay ginnaaw wala seen dënn. Moom faux docteur bi leen nag lu jëm ci jigéen ñi ñëw doon yokkulu seen ginnaaw, lu toll ci 500 000 francs moom ngay fay ngir mu defal la ay injection nga am li nga bëgg. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération, moom mi leen nag ginnaaw benn patiente bu fa ñëwoon ngir mu defal ko ci yooyu les injection, ay jafe-jafe ki complication yu métti moom la ca jëlee. Moom xale bu jigéen ba daanaka presque dafa paralysé, maanaam ay cëram jëm ci suuf, bu moyul dootu ko mënati utiliser ginnaaw bi mu ko defalee benn intervention chirurgicale. Si noonee la ko xale bu jigéen bi porté plainte ba ñu daal di koy jàpp, xam ni moom mi li du ab docteur, rawatina sax lii di ay ordonnance yam daan délivré, ay faux cachet moom la ko daan bindee. Jamono ji mi ngi ñu tee foofee ca sûreté urbaine. Ca diwaanu Saint-Louis nag, ñaari sëriñu daara ñoom lañu fa teg loxo jamono ji, daal di leen di defeere foofee ca parquet bu Saint-Louis. Bokk na ci kii ñuy wax Dee Sall ak keneen koo xamante ne ni daf ko doon jàppale ci njàngum xale yi. Ñoom ñi nag bokk na ci liñ leen di toppee benn taalibe buy wuyoo ci turu Dees yi. Moom mi la 9 at kese la am, waaye ci li ñu xam ne si ay xibaar dañu ko daal di dóor ba mu jural ko ay gaañu gaañu yu metti. Bokk na ci li ñu wax ni sëriñ bi moom la ko doon dóoree muy àlluwa bi nga xamante ni moom la ñuy jàngee.
Benn médecin sax moom la enquêteurs yi daal di réquisitionné, mu daal di koy defal ay analyse yu bëree bëri. Ci la wane ni nag xale bi dafa am fracture ci lii di tànkam, ci oom bi, maanaam dafa am damm-damm boo xamante ni nii daf koy tee def lu bëree bëri. Moom mi la médecin bi sax dafa ni rek xale bi dañ ko war a defal intervention chirurgicale ci nu mu gën a gaawee, ndax gaaj miñ ko gaañ dafa metti. Ñoom ñaar nii nag di maître coranique yi, jamono ji ñu ngi leen daal di defeere foofee ca parquet bu Saint-Louis, di wéyandi ci enquête bi, fas yéene leen àtte jëmale ci coup et blessure volontaire. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Di leen jaajëfal saa su ne ci seen ànd ak ñun, jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneeni xibaar. Jaa ngeen jëf.